Ngi ci écran yi.
Boo mënee pousse suñu caméra yi.
Voilà.
Coow li, ah.
Aïcha Nafi.
Aïcha, Mohamed, on se retrouve pour la deuxième et la dernière partie de cette émission. Maa ngi leen koy wax tantôt. Mën nañu woote pour waxtaan ak Wally Ballago Seck ci 88 628 89 90 wala 88 628 28 28. Seck, bi nga ma wax léegi ci off yi du baax. Baal nañ la. Boobu du jàll.
Man maa ngi woon ci CICES léegi. Doon xool installation yi fi mu toll, joxaale ko téléspectateurs yi, parce que actuellement nag, il faut dire que ni Sénégal ñëpp pare nañu pour événement le 31 bi. Mais li ma gis quand même ci installation yi, man dafa xaw a jaaxal tuuti. Waaw, y a une très grande différence ak CICES bi fi amoon. La différence mooy que ni dafa gën a ubbeeku, maanaam dafa gën a rëy.
On a augmenté les places.
Place bi dafa gën a yokk. Waaw, pourquoi choix wu gën a ubbi CICES? Parce que Ah, tontu na laaj boobu.
Tontu na laaj boobu pare.
Dem ci beneen.
Waaw, laajal beneen.
Man ñu jàll ci beneen.
Ah, kon mise à jour leen ma.
Laajal beneen. Yooyu yëpp wax nañ ko, laajal leneen yow.
CICES, Mohamed Wade.
Laajal leneen.
Bi nga nekkee CICES, am na benn question bu mu la bëggoon a drop.
Mooy ban?
Mooy que ni ba nga àggee foofu, sonorisation bi nga xam ne moom nga gis foofu noonu.
Waaw.
Loolu nan la la def? Est-ce que mës ngaa gis lu toll noonu?
Xam nga, booy wax concert, da ngay wax décibel, wax lumière.
Yaa ngi laaj tubaab de, xarit.
Et lumière.
Nga ne da ngay wax lan?
Décibel.
Woy.
Man nag, Yàlla def na ni.
Nga jàngaale.
Jàngaale nañ daal.
Oui.
Bu ñuy wax ci wàllum son ak lumière, il faut wax que wa fokk Wally également wax que ni lan la prévoir ci wàllum son, parce que Arsenal bi wàcc foofu tamit différent na ba tey ak yi doon wàcc avant, yi doon wàcc Grand Théâtre, yi doon wàcc CICES. Maanaam bu wanoon gis benn bu njëkk, man ñaar laa gis, voire même ñett.
Waaw, c'est parce que dama bëgg bi yoon mu am déjà. D'ailleurs, ma tontu ci sa question bi nga xamante ni comme foog ñu upgrade la, da nga tardé. Waaw, diggante bi ngay jógee foire di ñëw fii. Boobu jot nañu.
Boobu laaj nañ laaj.
Fekk na ñu ubbi ko.
Ñu tontu. Léegi, pourquoi choix yaatal ko? Bëgguma sax kii fecc bañ a nekk à l'aise.
Kii fecc.
Waaw.
Waaw, mu nekk à l'aise.
Bañ a nekk à l'aise.
Ah, mu gën a xam.
Bañu, bëgguma mu bañ a nekk à l'aise. Je veux que Dama bëgg kii fecc Nekk à l'aise.
Mu nekk à l'aise. nekk à l'aise.
Ah, comme Omar taxaw ne.
Non, ñi nga ñëw, ñi ñëw, ñi ñëw.
Billet.
Ah D'accord, ok.
Baal si ma.
CICES tàng na.
Maanaam bëgguma ñu ci serente noonu, non, non, non.
Ok.
Non, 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 parce que dama ñëw pour baal la, baal dem espace. Baal dafa am espace. Moo tax ñu yaatal ko. Xam nga, man Yàlla dafa dogal man na foofu génn naa fa, fees naag feesul moom, loolu du suma Du suma jàpp.
Nekkatul.
Sama jàpp mooy est-ce que ñi fay ñëw kontaan nañu. Donc moo tax ma jël espace bi yëpp pour bàyyi ñi nga xamante ne bu ñu ñëwee pour baal si, yow boo taxawee di baal, ngeen baal ma. Kii mën na taxaw fii di baal te du ngeen dérangeante. Mais imagine toi nga bëgg rek ñu ne fees na, nga def lu xat, ñëpp def nii.
Waaw.
Neexul.
Waaw.
Tu vois, dama bëgg ñu dama woote baal. Dafa war am espace. Su ma xamee defee nii tourner, xam nga.
Daj ci nafi.
Am baal.
Xëcc ko mu ñëw.
Te du kenn du déranger kenn. Moo tax ñu yaatal ko noonu. Beneen bi ci topp, sound system. Dama bëgg su ma nee une, deux, trois, ku ne sa biir kër génn ñëw. Parce que boo ñëwul damay déranger.
Waaw.
Kon ñun ñu dëkk aux alentours moom.
Moom nañ fexee ñëw rek.
Ñëw moo gën a sedd ci yéen.
Moo gën a sedd ci ñoom.
Mais aspect ku ne xam na ni peut-être wax nga ci léegi, mais pas d'une manière large. Muy le dispositif sécuritaire. Parce que il faut dire que si on a augmenté les places, c'est sûr qu'il y aura une foule énorme. Maintenant, est-ce qu'il y a assez de dispositifs sécuritaires pour assurer la sécurité des
Il y en a assez. Il y en a assez. Déjà maa ngi dem si c'est rek sécurité la. Yàlla gendarmerie à côté. Teg ci nag li ma la expliqué léegi, muy suma nijaay général Fall, Moussa Fall ak colonel Meng ak équipe am bi yëpp, ñu jàppale képp kuy sénégalais di def événement ci dëkk bi. Jàppale nañ la, du man képp ah. C'est-à-dire fépp fu rassemblement di am, fu nit di dem nga déposer say kayit ci yoon, accompagner na lañ la pour nga bañ a am dara lu la metti. Donc ma leen koy gërëmee. Incha Allah sécurité bu doy moo fay am.
Incha Allah.
Jalonnement bu wóor, lépp neex te dagan bu soobee Yàlla.
Mais man damay génn un peu ci CICES, dugg ci perspective bu 2022. Incha Allah Yàlla nañ ci egg ak jàmm. En 2021 gisoon nañu Wally def choix wu dugg États-Unis, Def featuring ak ay artistes yu mag comme Jason Derulo, Chris Brown ak yooyu. Mais man, la question que je me pose souvent mooy lan moo tax choix wu Amérique, pourquoi pas la France? Parce que booy xool ñun, France la ñu gën a jege, moom la ñu gën a neexandool en matière de musique. Boo duggee France, yaa ngi fay fekk ay ñoom Maître Gims, yaa ngi fay fekk ay ñoom Dadju, ñoom ñooy gën a ñëw fii, gën a feesal fii. Pourquoi choix wu dugg Amérique au lieu de France?
Waaw, dugg France, damay def lu gars yi def rek. Répétition la rek. France weesul.
Non, en matière de featuring, je veux dire.
Waaw, ma ne weesul.
Weesuwul.
Weesuwul. Dadju xam na Wally, Wally xam na Dadju. Ñu ngi wax.
Mais peut-être pour les fans.
Waaw, mu laa expliqué nii.
Ah, featuring Wally Dadju.
Bàyyil ma ñëw rek.
Ñëwal.
Du wees. Dadju xam na Wally, Wally xam na Dadju. 6000 kilomètres soriwul, 5 heures de temps la.
4 heures de vol.
Waaw, méttiwul. Donc link boobu am na ba pare, parce que ñun xamante ni, mais li gën a am solo mooy li nga xamante ni boo fay dem dafa am ay trajet ak seen gëm-gëm ak fi nga war a jaar. Nga jaar fa ba am ko ba pare. Après li nga xamante ni jafewul nag muy fii nga xamante ni France la, suñu naataangoo lañ, xam nañu Dadju bi mu ñëkkee Sénégal lu mu wax Wally Seck. J'aime sa musique. On se connaît. Il a mes contacts, j'ai son numéro. On peut se parler quand on veut. Méttiwul. Ñoo bokk benn dëkk, mën naa wax ñoo bokk benn dëkk. France ak Sénégal benn la. Même bu ma ko contacté wul, suma maison mën na ko contacter, coup de fil la. Méttiwul quoi, donc méttiwul. Li nga travail bi gënoon métti mooy génn outside def ko. Ci loolu laa gënoon basé wu.
Da ngaa song fi nga xam ne moom moo gënoon a jafe.
Yeah.
Nga xam ne
Because of Dadju mi ngi dem def featuring ak Chris ak keneen ak keneen.
Waaw.
Bëgg naa aussi, parce que ku ne xam na ni Mouhamed, ici au Sénégal, dans le mbalax, bu ñu limee benn artiste, ñaar, forcément Wally turam dafay ñëw. Tes impressions par rapport ah.
Non, léegi xaaral, baal ma Waaw.
Fii ci Sénégal. Bu ñu leen noonu waxuma dara.
Non, di nga ko waxaat de.
Non, du ma ko waxaat. Du ma Je veux juste avoir sa ay impression par rapport.
Non, waxaatal rek léegi nga ne. Di nga dellu ci li nga doon wax léegi nii.
Fii ci Sénégal, bu ñu limee benn artiste wala ñaar.
Waaw, wala ñett.
Sûr que ci benn ñaari artistes yooyu noonu ñuy lim, sa tur daf ci nekk. Je reformule.
Waaw. Bisimilah, waaw, eggal question.
Léegi dama bëggoon boo doon évaluer par exemple l'industrie musicale sénégalaise. Ci ban baromètre nga koy natt? Ci ñaata nga koy noter? Est-ce que jàpp nga ni suñu mbalax bi mu ngi dox? Est-ce que jàpp nga ni doxul? Est-ce que jàpp nga ni am na fu mu sooxee wala et cetera et cetera?
Li ma mën a wax daal mooy waykat yi ñooy ay jàmbaar.
Ñoo yor jàmmi.
Ñooy ay jàmbaar.
Ñooy ay jàmbaar, ok.
Parce que ñu ngi liggéey ci condition yu metti. Je parle pas pour ma propre personne, parce que Yàlla dogal na lu ma laal mu teg ci loxoom. Alhamdulilah, tu vois, je suis.